Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni, avec Natou Déco, vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fii, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adap nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji. Jàpp leen, vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
Moom si 8 atam si la mokkal alxuraan, mokkal mboolem fànni xam-xam yëpp. Moom soxna Jaara mi, waajuram wu jigéen soxna Astawaala moo ko jàngal, moo ko soxna Anta Ndiaye. Soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moo doonoon ujjoom, ñoom ñoo jàngandoo. Yaayam soxna Astawaala moo leen jàngal. Moo tax mu gis si moom ay jikko yu baax yu sell. Moom soxna Jaara mu dem wax ko borom këram muy soxna Momar Anta Saly. Mu ne ko: "Man de gis naa jigéen ju set ju sell muy soxna Jaara." Mu ne ko: "Jigéen ju set ju sell nga takk ko, ay mbiram du yomb." Mu ne ko: "Kooku ñoo yarandoo, yaayam moo ma jàng alxuraan, ñoo yarandoo, jikko yu setam yu sell yu du tee ay mbiram da koo yombal." Mu ne ko: "Kon da ngay noppi, ma jël samay sër ak samay takkaay jox ko samay mbokk ñu takk ma, wante bu mu leen ko wax." Moo waral takkaay yi ñu indi fii ak yére yi, mooy yére yi ak takkaay yi soxna Jaara jëloon jaay ko jox ko borom këram mu takk ko waa Mbusoobe Gede, moo waral yi indi fii. Bi nga xamante ni maye nañ ko ko ba mu dem ba war a dugg kër, si la ko jamono yooyu kuy mokkal alxuraan si jigéen dañ lay yebe kaamir alxuraan. Si la ko soxna Astawaalo waajuram mu jigéen jël kaamir alxuraan yebe ko ko, mu ubbi ci alxuraan ji yem fi Yàlla naan: "Dootuma sàkkate benn yonent bu dul Rasulullahi salaa salaam, wante dinaa fi wàcce waat am mujaddid kuy yeesalaat diine islam." Loolu la soxna Jaara giñ. Mu ne: "Man de fa ma jëm, giñ naa ci Yàlla ne su ma demee dinaa fa liggéeyal Yàlla bi dinaa fa am mujaddid kuy yeesalaat di sunnas Muhammad salaa salaam. Ñaanoon naa suñ borom nag ma liggéey fa ba liggéey fa ab yonent, wante Yàlla nee na dootul sàqati benn yonent ci àddina bu dul Rasulullahi salaa salaam." Moo waral sëñ Tuubaa Yàlla may ko ko. Bi nga xamante ne dem nañ ci kër gi, ñu giñoo keñoo, xam nga jamono yi dañuy ujjante, wante moom moo soxna Anta Ndiaye dañoo giñoo kiñoo ne ku nekk na waat si Yàlla ne dina fi liggéey bi dina fi am doom ju baax. Léegi bi soxna Anta Ndiaye moom waxee, mu ne ko moom soxna Jaara balaa wax day tudd ba guddi mu ñaan Yàlla ba xam lu ko Yàlla wax, su xëyee wax ko. Si guddi googu la taw bi ak xiin bi ñëwee, sàkkat bi di waaj a daanu. Sëñ Maamoor Anta Sali génn ne ko: "Soxna Jaara, jàppal ma sàkket bi." Si la ko jàppee, mu dem tëdd fàtte ko. Ba ci fajar bi mu xëyaatee, mu ne ko: "Yow de looy def fii?" Mu ne ko: "Yaa ma joxoon ndigal ne ma jàpp sàkket bi balaa daanu, te joxaatoo ma ndigal." Mu ne ko: "Taw bi ak ngelaw yëpp ak yaa ngi fanaan fii ci bi." Mu ne ko ah. Mu ne ko: "Yal na nga am ngërëmal suñ borom lu tal ni biddiw yi ak asamaan si ak jant bi ak suuf si ak weer wi." Mooy sëñ Tuubaa, moom la ko Yàlla faye, mooy soxna Jaara. Mu nekkoon jigéen ju set ju sol loo xamante ni ay atam bariwul, mu ngi dund ci 33 at.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.